Na lu toll ci 642 ci ay cas yoo xamante ni waa kër docteur ñoom ñoo leen enregistré ci biir réew mi. Daañu ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Jamono ji ñuy wax, njiitu réew Macky Sall mi ngi amal dox nemmeeku yenn ci ay bërëbu fajukaay fii ci Ndakaaru. Daañu ci dellusiwaat ci nam gën a yaatoo. Mu koy wax kon visite surprise ngir rek nemmeeku tolluwaayu maladie, wan tamit matériel bi ne mat naag matut. Dinañ ko yaatal ci nam gën a yaatoo. Buñ sàgganoon nag, am na ci garab yoo xamante ne dina manqué ci pharmacie yi. Li ko waral mooy mbooloo mu takku mi dem di teew ci yooyee pharmacie. Bokk na ci azithromycine, di garab gi nga xamante ni kon moom mooy faj coronavirus fii ci Sénégal. Li ko waral mooy mbooloo mi nga xamante ni kon ñi ngi wéy rek di dem ci pharmacie yi ginnaaw bi ñu yëgee dara seen yaram nekk ci biir yooyee kër. Ci jamono jooju, sous-préfet bu Dakar Plateau moom jël na ay matukaay ngir rek am loo xamante ni kon dina ko tere. Bokk na ci ay ndaje ki manifestation, amatul benn autorisation boo xamante ni daañu ko joxe. Su ko defee kon tere rek bépp rassemblement. Ci jamono jooju tamit, gouverneur bu Ndakaaru war naa jël dogal ci làmb yi nga xamante war na fay am, di ay combat yu mag, rawatina kon bi nar a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Am na ci loo xamante ni kon ñi ngi koy xaar ci dogal ci jamono jooju. Ca Côte d'Ivoire it, ndaje ma tey diggante ka fa nekkoon njiitu réew di Laurent Gbagbo ak ka fa wutu di Alassane Dramane Ouattara, cay ji ci ngoon lay am ca Abidjan. Mbokk yi, su ngeen taaxir lu ñu yaatal xibaar yi. Leen jàmm mbokk yi, xibaar yi ñu tàmbalee ko kon ak point du jour jëm ci coronavirus fii ci Sénégal. Tey ji nag, kër docteur jàpp na ni 642 doomu aadama am na jàngoro ji. Ñi ci ëpp nag kon ñi ngi yeewoo fii ci réew taax ci Ndakaaru. Buñ sukkandikoo ba léegi ci boobee bilan, 14 nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Tey Sénégal am na 1300 doomu aadama yoo xamante ni bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi kon ñàkk nañ seeni bakkan. Bu dee nag ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo wér, 45 768 la, ak tamit ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk rek ñu daal di leen recensé ci ay cas di 50,000 58,123 doomu aadama yoo xamante ni kon ñi ngi rek ñu daal di leen di recensé ñu am joojee jàngoro. Ñi nekk nag ci traitement fukk la junni, 10,001 la ak 454. Daañu ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Maa ngi leen ko doon wax, président de la République Macky Sall jamono ji mi ngi amal doxi nemmeeku ci yenn ci ay hôpitaux fii ci Sénégal. Bokk na ci Dalal Jàmm nekk ca Golf ca Guédiawaye, Idrissa Pouye ca Grand Yoff, waate tamit hôpital bu principal bu Ndakaaru. Nee nan moom njiitu réew mi nag yëgaluwut boobee tukki nemmeeku ci yooyu hôpital. Li ko tax a jóg mooy xool jumtukaay yi ndax yemb na, wante tamit malade yi seen wàllu wér-gu-yaram. Daañu ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ñu wax it ci li nga xamante ni moom mooy boobee jàngoro. Nemmeeku na ni nag pharmacie yi doomu aadama ya fay dem bari na ngir rek jënd garab yoo xamante ni kon jàpp na ni day fàcc boobee Covid. Ba tax na kon syndicat bi ëmb pharmacien privé yi fii ci Sénégal ne boo sàgganul jong garab googu dina manqué, rawatina rek azithromycine. Te tamit weeru juillet bi daanaka li ñu waroon a jëfandikoo ci 2 weer moom lañ jëfandikoo ci bii weeru juillet. Ba tax na kon muy sàkku rek nit ñi tamit ñu xool ni jëfandikoo yooyee garab balaa mu leen di jëral loraange, rawatina wàllu résistance comme ni ko nasaraan di daal di waxee. Ñu déglu docteur Assane Diop, moom moo jiite boobee syndicat, nekkoon ganu Info du matin tey ji suba.
Mois de juillet bi, Yàlla def na ne maa ngi ci liggéey bi depuis lu ëpp 10 at, mais li nga xam ne mas ñu ko gis. Cas yi bari na, ordonnance yi bari nañu, nit ñi ñëw di ñu soxla, di ñu solliciter ci ay garab bu mbirum soj, mbirum yaram bi metti, wala nit ku nga xam ne gémminam safatul dara, wala bakkanam dootu si sentir benn xet. Lu bëri la. Demande bi tamit ci ordonnance yi si yenn produits yi aussi bari na trop jamono yi ñu toll. Xeetu garab yi ñuy laaj li si ëpp daal mooy garab yi nga xam ne tey bokk na ci liy faj feebaru Covid, maanaam ay antibiotiques famille azithromycine, vitamine C, garab buy am paracétamol pour lépp luy métitu yaram ak yaram bu tàng, ak aussi médicament yi nga xam ne dañ ko defaree zinc wala sélénium ak yooyu. Rupture de médicament mën na am ndax bu fekkoon ni tey jii dañu prévoir woon quantité de 100 peut-être wala 1000 pour weer, tey jii 1000 yooyu xëy na consommé nañ ko ci 10 fan wala 15 fan. Garab bi nga xamee ne comme azithromycine, dañ ko daan utiliser pour ay infections bien précises ak sur prescription médicale exclusivement, mais tey demande bi est telle que Ñu ngi koy utiliser peut-être de manière en tout cas abusive et que mën na effectivement demain indi résistance de sa yenn microbe bi, fexe ba garab boobu buñ ko utiliser te pour mu mën leen rey, dootu leen mën a rey comme ni mu ko waree.
Rassemblement kenn terewu ko, wante sous-préfet bu Dakar Plateau moom am na pexe boo xam jël na ko ngir rek encourager nit ñi kon ñu bañ a di dajaloo. Ba tax na képp ku fa dem ngir autorisation dajaloo moom duñ la ko may. Loolu Jibi Diallo nee na stratégie la rek ngir kon ñu dajale mbooloo yooyu bañ ko fee amatal fii Sénégal di wasaare mbas mi, ndax jàpp na ni zone bi nga xamante ni moom la yilifa ci wàllu administration moom ñoom ñoo ëppalee cas ci coronavirus bi. Marcel Maron ak Mardien dem na daje ak moom.
Ndakaaru moo di région bu mbas mi di coronavirus gën a laal, rawatina jamono troisième vague bi. Période fête Tabaski bi, ñu gisoon ne nit yi wàññeeku woon nañ comme ni muy demee at bu ne, waaye depuis week-end bi nit yaa ngi tàmbali di ñibbisi. Loolu waral autorité yi jël ay matuwaay. Fii ci Dakar Plateau, sous-préfet bi jël na yenn ci yooyu le matuwaay.
Yaakaar naa tey fi feebar bi toll, umpul kenn, umpul kenn. Tey médecins yi tey ñu ngi commencé déborder, hôpital yaa ngi fees dell, am na ñuy feebar amuñ fu ñu leen dugal. Te delta bi, delta kii, variant delta bi ou mutant delta bi dafa gaaw ni muy wàllee. Wàll boobu nag, liñ ci mën a musal mooy benn bay rassemblement yi inutile yi.
Décision yi nag ñu bëri ànduñ ci. Daanaka mbooloo yi faral di am ci wàllu culture la ñu tere, ndax yeneen i mbooloo yaa ngi continuer di am.
Déjà marché yaa ngi fonctionné, restaurant yaa ngi fonctionné, déjà ça suffit. Service yaa ngi fonctionné, gare routière yaa ngi fonctionné, ça suffit. Bu ñu ci bëggee boole nag maintenant ay rassemblement, organiser ay bal, ay soirée, ay anniversaire, ay sabar, di créer ay rassemblement te kenn du takk masque, dafa yokk propagation bi. Moo tax ma ne lépp luy manifestation buy créer rassemblement actuellement ni ci biir Plateau, ci arrondissement Plateau, man personnellement du ma ko signé bi nouvel ordre. Waaye xeexuma ay acteurs culturels, xeexuma ñu bëgg a bànneexu. Li ñu def mën nañu ko def seen kër, mais bu kenn créer rassemblement bi, en tout cas situation bi changé, parce que feebar bi wàññeekuwul, contamination yi ñu ngi yokku, ñii dee ñu ngi yokku. Ñun mënuñu aussi, suñu responsabilité la, mënuñu toog seetaan nit ñi nekk ci condition yooyu ba pare ñu ñuy favoriser ay rassemblement ci lu demee noonu.
Ba mbas bi tàmbalee ba léegi, Dakar mooy région bu mu gën a sonal ak troisième vague bi nga xamante ne variant delta baa ko indi. 75% cas contamination yu amee ci réew mi mi ngi jóge ci capitalu Sénégal.
Ci kanam dina leen wax kon lu tukkee rek ci dogalu gouverneur bu Ndakaaru, moom it ñu koy xaar ci wàllu làmb ji. Ku ne xam na ni dimanche 31 ci weeru juillet bi, Bombardier war naa daje ak Balla Gaye ca Arène nationale. Gaston Production moo ko tëgg. Ba tax na kon gouverneur bi mi ngi leen doon woolu rek ngir ñu xool naka lañ ci war a taxawee. Ci jamono jooju li nemmeeku mooy kon mbas mi daanaka sonal na nit ñi fii ci Sénégal, muy troisième vague bi. Problème yi nag bari na trop. Jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram tey ji ci ngoon ca AIBD di aéroport international Blaise Diagne ca Diass war na faa daloo ay ñàkk yu bari ngir rek gën mën a saafaraal doomu aadama yi seen i tawat ba doonte automédication bi tamit bokk na ci li nga xamante ni tamit waa kër docteur ñi ngi ciy bàyyi lu xel bu baax a baax. Ñu ànd ceeg Fatou Kiné dem ci jàngat.
Doxalin bi ñu jël di ñaax askan wi ngir ñu ñàkku ba mën a fegu ci mbas mi du ñàkk mu ami jéego, ndax ñii daan am xel ñaar ci ñàkk bi dañoo dem ba gis njariñ li, wala boog ne doomu jàngoro ji mi ngi fépp.
Kër goo dugg yaa ngi dégg ñu naan diw dafa grippe. Hôpital boo dem, consultation boo doxantoo, consultation si malade yi ngay gis yépp, genn wàll ga wala yu ko ëpp, boo xoolee ba si biir signe Covid lañu.
Ñàkk yi nag, bu ñu ko waxee, dafay tax rekk mbas mi ku ko amit forme grave yooyee ñuy wax mën nga caa bañ a yegg.
Léegi Sénégal yi ni ñu leen gisee ñuy ñëw ci centre yi pour vacciner, comprendre nañ ne vaccination bi moom moo leen di aar. Loolu nag ñu koy encourager, di leen ñaax, il faut que ñu ñëw vacciner wu.
Ñàkk yi am na solo, dëgg la, waaye nag xeex bi fi mu nekk dëgg-dëgg mooy fexe dog yoon yi nga xamante ne nii fii la doomu jàngoro ji di jaar ngir law. Yoon yooyee di barab yu askan wi di dajaloo, te boo fa demee daa nga fa fekk ñoo xamante ne sàmmonteeg geste barrière yi waxuñu ci lenn.
Covid damaa xam lii loolu, man mosuma takk masque yaay booy. Milieu yi may nekk ak fi ñuy takkee masque du benn. Man sama place fii laa nekk, du ma bouger.
Damaa xam ni masque amu fi woon, lii yëpp amu fi woon, te sunu borom moo ngi ñuy sabab lu mu ñuy dund sans masque. Lii daal damaa yaakaar ne affaire yi politique rek la, waaye du affaire yi dund baa dee rek de.
Leneen lu ñu nemmeeku, fajal sa bopp gi, ndax bari na lool lu ñenn ñi di wutali pharmacie, te bu ñu fa yeggee grippe la ñuy wax.
Xam nga déjà duñu wax dama Covid, dañ naan la da nga grippe, mais yow yaay xam ne Période bi, bon, ku la ne dafa grippe aussi, bon, boo xoolee ba xool, c'est autre chose quoi.
Beneen jafe-jafe bi mooy askan woowee nees di def nag ba dugal seen bopp ni mbas mi dafay lor, te loole nag ngir mu sotti faw ab communication bu ñoŋ. Loole ñu ne bu ñu ko matalee dana tax nag jàngoro ji nii muy lawee wàññeeku bu baax.
Jërëjëf soxna Fatou Kiné Deme. Réseau di Revocap, ñoom nag li leen tax a jóg ñoom it wéy rek bokk ci xeex bi ngir mbas mi mën a jóge fii ci Sénégal. Saa su nekk ñuy amal ay campagne, am na campagne bees buñ bëgg a lancé, tuddee ko dem ñàkku ji. Su ko defee kon xiir nit ñi rek ñu dem ñàkku ji. Wante nag am na lu ko jiitu wun sukkandikoo kon ci waa réseau boobu di Revocap, mooy sàkku ci ministère de la santé ñu def seen kéemtalaay kattan ba ñàkk yi mën a mat, di leen encouragé it li naan geste barrière yi ñu mën koo jëfe ca barab yi ni ñàkkoo, ndax mbooloo ma fay teew takku na ci. Noonu ñu daal déglu soxna Mariam Soda Ndiaye, moom député la bokk ci Revocap.
Muy ñeenteelu campagne bu nga xamante ne bi mbas bi tàmbalee ba léegi Revocap lancé na ko, te mu dugg ci troisième phase programme xeex corona sama gox. Donc nga xam ne Revocap depuis lu tolloog 16 mois, donc mi ngi ci terrain bi ak 400 volontaire am, mooy fexe ba ñaax suñu mbokk sénégalais yi, ñaax lu tolloog 2 millions de sénégalais ñu dem ñàkku ji. Donc campagne boobu dinañ ko def doone juillet jëm ba décembre. Donc dinañ ci ànd ak sunu 400 volontaires yi nga xam ne ñu ngi fépp ci Sénégal, defar ay message pour wax rek suñu mbokk sénégalais yi ñu dem ñàkku. Waane itam pour que loolu mun a am, il faudrait que tamit nguur gi jàppale ñu, te loolu Revocap xëy na ñaax la bu muy jël jëmale ko ci état du Sénégal ni ñu fexee ba vaccin yi mëtale ko, parce que bu ñu lancé campagne dem ñàkku ji ne lu tolloog 200 millions sénégalais dem leen ñàkku ji te vaccin yi amul, du am njëriñ. Beneen bi itam mooy ginnaaw ñàkku nañ ba pare, nañu respecté mesures barrières yi, topp ndigle kër docteur yi nga xam ne wax nañ ko, wàññi moytu tamit bu baax li nga xam ne ñu ngi koy gis ci troisième vague coronavirus bi, muy automédication bi.
Ñu wax ci leneen di wàllu njàng meek njàngale mi. Borom xam-xam yi ci wàllu mathématique di association bi ëmb kon mathématiciens yu Sénégal, ñoom nag ñi ngi sàkku ci nguur ak Sénégal ngir rek mu dugal leen ci xeexu yenn yi, bokk na ci niveau ndongo yi, wante tamit wàllu mbay mi ba ci wér-gu-yaram bi, ndax lu ci nekk ñoom am nañ ci pexe. Ñoom mathématiciens yooyu doon daje ca Cap Skirring ca Casamance ngir rek joxe seen xalaat kon ci tool waaye réew mi. Daouda Niang moom mooy président bi, ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Sénégal yu nit ñi xamul mooy Sénégal dafa de plus en plus di am communauté mathématique bu large, ay mathématiciens yu xarañ, bëri xeetu mathématique yu ñuy def, te xeetu mathématique yu ñuy def ñun xool leen ko, càmbar ko. Problème yu bëri yu ñuy dégg ci télé yi, ci rajo yi, politiciens yi di ko wax, décideurs yi di wax ni problème yi leen ñuy jànkonteel mu doon problème yu compliqué ci ñoom. En réalité, suñu defoon effort yi war, ñun mathématiciens yi, ñoom décideurs yi, ba ñu mën a daje di waxtaane problème yooyu, ay solution dina ci génn ci anam yu gaaw yu ñu foogul. Ndax ma ko doon wax sànq, liggéeyu mathématicien produit de base bi muy liggéeyee problème la. Adduna bi souvent nit ñi dañuy dund di uta dawi problème, mais ñun suñu liggéey xool problème nu mu gën a compliqué gën ñoo neex bu ñu ko résoudre. Ñu bëggoon ci conférence bi mën a dajale autorités yi, wan leen compétence yi fi nekk ci mathématique ci biir Sénégal ji, ngir ñu mën a comprendre ni problème yi ñuy jànkonteel mën nañ ko résoudre fii ci biir dëkk bi. Boo xoolee ci série de conférences yi di ñëw am, di ngeen gis ay conférences yuy wax ci Covid 19 bi ñu nekkee nii, ay conférences yuy wax si nan leen war a modéliser suñu agriculture ba mu jëm kanam, ay conférences yuy wax suñu économie nan lañ ko war a mën a doxalee.
Des ba léegi ci wàllu njàng ak xam-xam, dem ca Dayali, département bu Linguère. Foofu nag collège ba Kilifa yi jóg nañ ngir rek indi ci ay coppite, ndax li nemmeeku mooy màngaani gi tax na gone yu bëri di bàyyi njàng mi, wante tamit fa ni jógee sori na trop. Ab cantine scolaire def nañ ko foo daal di fay tamit def école boo xamante ni rawatina classe bu ñuy def jàngale wàllu informatique. Su ko defee kon gone yi dootul mën a dem fu sori di bàyyi njàng. Loolu nag ñi nga amal bi ñu doon daloo benn classe bu bees boo xamante ni ay moodu moodu ñoom ñoo ko fa tabax. Ñu ànd ci ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Sàmmkat yi faral di toxu ak seeni jur te seeni doom ci lekkool bi lu jafe la. Looloo waral askanu Déaly di sàkk ñu defal leen ab cantine scolaire.
Donc dafa am ay dëkk dëkkaar yu seq Déaly, ñoom chaque année dañuy envoyé ay élèves, te souvent aussi avec les distances ak yooyu booy dinañ am ay coono ba nga xam ne ku ci amut farlu wala jom dëgg-dëgg def naa doo mën a kii. Donc bu ñu amoon cantine scolaire nga xam ne bu ñu àggee récréation midi bi dinañ mën a xéwalu, naan tuuti, def affaire ndaw kunda, donc dina baax lool ci ñoom quoi.
Ñu ngi leen di jàngal naam, waaye dafa am loo xam ne nii dafa xew ci jamono, te kenn ku nekk xam na ne boo ko amulee toujours analphabète nga. Mais du wuute woo koo jàngul mooy l'internet. Donc internet boobu amoon nañ yéene di am yaakaar fu ñu ko yaakaaree ku ñu may ñu am benn salle informatique boo xam ne nii dañuy former waale xale yi dès le bas âge, ñu ànd ak outil informatique bi jëm ak moom ba fu seen carrière yam.
Ñi ngi xamle lu nu mel ci bin doon daloo ñaari salle de classe yoo xam ne nii moodu moodu yi nga xam ne nii ñoo nekk fële ca Saragossa te ñu bokk fii ci région bu Louga ñoo leen ko jébbal.
Ci sant maire yi Saragosse, dëkk bi ñu nekk, bu baax a baax, ndax 3 ans ngi nii ñu ñuy jàppale, di ñu financer. 2019 lañ fi defoon don moustiquaire ci six localités département région bi. En 2020 muy daaw ñu réhabilité benn poste de santé à Gandé bu nekk à 50 kilomètres de Louga. Tey ñu inauguré deux salles yi. Coût bi environ 23 000 euros la.
Muy loo xam ne kilifa yi fa nekk rafetlu nañ ko lool. Ñoom nag ñi ngi xam ne daañu def seen kéemtulaay kàttan ba sàmm taax yooyu.
Dañu des ba léegi ci boobee diwaan, capitale régionale ba di Louga. Foofu nag jëwriñ di dénk wàllu environnement ak naataangoom bi ñu dénk wàllu xëy ma ña ngi fa woon doon lancé programme bi ñu tuddee xëyum ndaw ñi, rawatina kon ci wàllu environnement, ndax am na ñoo xam soxna na leen ci jëmbat garab, wante saytu gi ministère boobu am na ci quota 10 000 ndaw ñi ngi doon def nag lu ni mel. Ba tax na kon moom Abdou Karim Sall rafetlu taxawaay yooyee ndaw. Ñu ànd ceek Thierno Fall.
Ci programme bi nga xamee ni moom la nguurug Sénégal taxawal mu soxal xëyum ndaw ñi, ministère de l'environnement am na ci quota wu 10 000 jeunes yu nga xamee ni rek dinañ leen jël ngir nag ñu sóob seen loxo ci lii di aar alom bi.
Xam ngeen ni président de la République dafa indi benn programme bu tudd le PSE vert. PSE vert nekkul lenn lu dul na Sénégal vert, na région yi verte, na dëkkuwaay yépp nekk vert.
Fii ci département bu Louga nag tànn nañ fi lu toll ci 50 ndaw yu nga xamee ni kii di jëwriñ ji ñu dénk wàllum environnement jox na leenu sas.
C'est la protection de notre patrimoine forestier à travers bien entendu le reboisement, mais également à travers li ñu tuddee la lutte contre la coupe abusive de bois et du trafic illicite, mais également xeex bu baax a baax a baax a baax les feux de brousse.
Ci programme de recrutement bi nga xamee ni nag nguuru Sénégal fas yéene na ko amal ci diirub 3 at, lu tollook 412 348 emplois dinañ ko ci amal.
Su ma jëlee spécifiquement département Louga, ci xëyi ndaw yi war nañ ci recruter 681 ndaw. Donc li ñu def bi tey ci Louga asaka la ci li ñu war a def. Recrutement yi nag, comme ni ñu ko waxee, président de la République dafa wax ñu déterritorialiser ko, wàcce ko ci biir département yi, ànd ci ak service technique yi pour que ñu mën a recruter ndaw ñi.
50 ndaw ñi nga xamee ni ci département bu Louga tànn nañ leen jébbal leen ministère de l'environnement et du développement durable, ñoom ñëpp daal di nañuy xaatim seenu lëkkaloo ak direction yi nga xamee ni fa lañ leen affecté.
Dëkk dëkkaan yi nekkoon ca Thiès, rawatina wër AIBD, aéroport Blaise Diagne bu Thiès, ñoom nag am na lu leen métti, ndax jàpp nañ ni kilifa aéroport ba la leen diggoon defuñ ci dara. Ban leen toxalee ba léegi la waroon ci ndàmpaay des na. 2013 ba léegi kon ñi ngi daw ci ginnaaw yooyu kilifa ngir ñu fay leen la leen yoreel, rawatina kon dëkk boo gone yi bëgg nañoo xëy, rawatina di liggéey ci aéroport comme nañ leen ko diggee woon ba léegi kon defuñ ko. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Dëkk yi di Mbadat, Kacalit jàpp Kasu Xaj nekk ci site de recasement bi dend ak aéroport international Blaise Diagne, te ñu leen yëkkati woon seeni dëkkuwaay, utal leen ab cité bu mag ñu dend ak aéroport bi. Ñoom ñoo daje woon di wax seen naxar. Nee nañ li ñu signé woon ak directeur général bu aéroport international Blaise Diagne defuñu ci dara.
Mooy depuis bi ñu quitté sunu village en 2013 ba léegi, population baa ngi nii di daw ci gannaaw seen réclamation. Réclamation yi ba léegi mënuñu fexe ba fay ko. Bari na, parce que boo xoolee superficie aéroport bi, presque 60 % yi dong la ñu fay, 40 % yi yëpp kenn fay ko. Ña ko bindu woon am na ci ñu décédé.
Nee nañ sax di aéroport bi diggale woon ak askan bi bokkoon na ci lu jëm ci wàllu ndox, ci wàllu courant, lu bëri nag matewul.
Du fépp am conduite d'eau. Am na ci ñoo xamante ne pour ñu connecter seen kër ci conduite d'eau bi, Sen'Eau di leen laaj 1 million yu teg, te xam nga ne ay néew ji doole rek nga fi gis, mënuñu loolu.
Ndaw ñu ci bëri de nee nañ mënuñoo am liggéey fii ci aéroport bi.
Emploi bi, xoolal ba tey jii nii, ñaari nit seul la AIBD jël amal leen CDI ba tey ci dëkk bii may wax ak yow.
Ndaw ñi dëkk ci site de recasement bi nag nee nañ am nañu benn kuréel gu yaatu gu ñu tabb, fas yéene ci waxtaane nag ak kilifa yi nekk ci aéroport international Blaise Diagne, ba lépp loo xamante ne jafe-jafe de dinañ ko yuppi ngir ñu mën cee indi saafara.
Ñàkkurab it fii ci Rufisque, askan wa bëgg nañ ñoom it ñu indi saafara si seen tawat, ndax dëkk ba la fa manqué bari na, rawatina kon wàllu école boo xamante ni gone yi danañ fa mën a jàngee, ndox mi it selut cell goo xamante ni seen wér-gu-yaram dana ca mën a ñoŋ. Ñu déglu Abdou Aziz Sall, moom mooy président collectif defar boobee gox, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb.
Jafe-jafe yi dafa bari, ni ma la ko mën a waxee, parce que boo xoolee côté santé bari na ay jafe-jafe. Te ka laa wax santé sax, da nga wax éducation d'abord. Ñun éducation yi partout nag ci commune bi, boo demee école yi dañoo néew, parce que classe yi dañ koy chargé ba yow man des fois moo fa demee sax damay ruus. Voilà, te ay école mën na fi am parce que espace bi mu ngi fi, parce que bon ñi fi nekk war nañu ut ay partenaires, parce que maire yi dafa laaj ay partenaires, ut ay partenaires. C'est vrai nga tàllal loxo état, mais ut ay partenaires pour mën a defar sa dëkk. Mais soo bëggee ne yow sa poche nga koy defaree wala si recette maire bi rek nga koy defee, du sotti. Moo tax ma ne la commune bii bu ñu ma ko joxee dinaa koy yóbbu fa ñëpp doon xaar bu soobee Yàlla. Weesoo wàllu njàng mi, li ma la wax, wàllu santé yi, suñu poste santé yi fi nekk vraiment amuñu matériel. Ñu ngi koy jàmbat fu nekk, amuñu matériel. Te nag ku ne poste de santé, dañoo war a équiper poste de santé yi. Ña nga xam ne aussi ña nga fa tee du ay embauché, ñooñu aussi war nañ leen taxaw ba ñu, parce que nit tamit fa muy daane ñaxam war na faa gis boppam. Bu ko defee su malaat yi ñëwee ñu mën leen a faj. Foyer des jeunes amul fii, bon CM amul fii, li fi manqué dafa bari.
Waa commune bu Badion ca Kolda, ñoom it bari nañ ay jafe-jafe, ba tax na rek ndaw yi doon sàkku ñuy indi leen courant, ndox, wante tamit liggéey ci wàllu xëy boobu. Ñoom nag ñu nga ca frontière, ba tax na kon PUMA bi nga xamante ne kilifa yi def nañ ko fi ngir ñu dimbali zone yi nekk ci frontière yi ñu mën a ñoŋ seen nekkin, ba tax na rek kon ñu doon amal toogaanu ñoxtu. Ñu ànd ceek Abdoulaye Diallo.
Ñu féete ca frontière diggante Sénégal ak Gambie ca biir département bu Médina Yoro Foulah, ndaw yu goxu Badion ñooy naqarlu jafe-jafe yi xajamal dundinu askan wa ca seeni biile gox.
Fii nii booy chargé courant wala booy photocopier, faaw nga dem ba Vélingara wala Diaobé, situé à 30 kilomètres de fii. Te ñun fii nii suñu école yëpp léegi moom xam nga nit ñi moom si liggéey kayit la ñu nekk. Léegi réseau mobile waxu noppi, boo génnee Badion fii à 5 kilomètres foo nga aj sa portable, boo ko ajulee munoo am réseau. Waxuma la sa réseau de connexion, mais réseau appel si boppam doo ko mën a gis. Boo ci xoolee tamit les 72 villages, ñoom ñëpp am nañu fii 20 écoles élémentaires, te école élémentaire yooyu benn CM moo leen di couvrir. Commune Badion bi yëpp boo xoolee benn forage fonctionnel moo fi am, mooy Badion fii nii rek.
Moo waral ñuy sàkku ndax ay programme nguurum Sénégal yu mel ni PUDC ak PUMA ñu daal di fa dem.
Bu ñu mooy état bu waxee le sens de l'équité, il faut que nit ñi am l'égalité des chances de réussite. Ñun ñoo ngi lancé appel ci Macky Sall et à son gouvernement Ñu ñëw vraiment wàllu commune Badion, parce que ñun tamit ci Sénégal la ñu bokk. Buñ bokkee ci Sénégal, am nañu les mêmes droits de traitement avec les autres populations.
Ca 72 dëkku kaw yi fa nekk, benn dëkk ci ñoom amu fa courant. Moo tax waa gox ba di sàkku ñu amal fa li ñu duppee la boucle électrique du Fuladu.
Maa ngi ñaan président vraiment mu jàppale ñu, dëkk bi kii, comment dire, la commune bi am courant, département bi am courant. Commune fa, comment dire, la Médina Yoro Foulah moo am te groupe moo fa nekk. Du bokk comme su fekkee da nga jëloon ligne 30 000 volts, traversé Badion, dem Fafakuru, jógee Fafakuru dem, comment dire, la Médina Yoro, jógee Médina Yoro Foulah dem Pata, Pata mu rejoindre Kolda. Suñu ko amoon vraiment dinañ ko sant.
Badion dafa di benn ci gox yu département bu Médina Yoro Foulah bi fa gën a tardé ngir ñàkkum ay jumtukaay.
Xibaaru bitim réew, benn ponk la di ca Côte d'Ivoire. Ñi ngi leen ko doon wax ci xëttu xibaar yi, muy rek ndaje mi nar a dox ci diggante ñaari kilifa yooyu ràññee ko trop ci politique foofu ca Côte d'Ivoire, muy président ba Alassane Ouattara war a dajal dajo tey ci ngoon ak kii di Laurent Gbagbo min tëjoon daanaka fële ca CPI 10 at yi weesu ba fa fitna amee kon ci atum 2010. Ginnaaw yooyu élection bi nag mooy guléet kon ñu dajawaat ginnaaw kon bin juboo seen biir ba jéggale am, Laurent Gbagbo daal di ñibbiwaat ca Côte d'Ivoire ci weer wee ñu weesu. Ci wàllu làmb, ñu ngi leen ko doon wax kon ndaje mi ci 4 waxtu la diggante gouverneur ak promoteur yi, ñu xool kon ban taxawaay la nar a am jëm ci mbas mi ak combat yi ñu dëgmal. Bi ci gën a fës nar a am kon dimanche diggante Balla Gaye la ak Bombardier. Li gën a fës ci yéen xay kaay, ñu ànd ci ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Mbas mi ak ni muy lawee nii, ñëpp a mujj tiit, ñëpp a bëgg a ñàkku, ba ci sax ñi nga xamante ni ñoo doon amee xel ñaar ci vaccin yi. Ubbil Le Soleil, yéenekaay bi ne askan wi ñëpp a màbb utali bërëb yi ñuy ñàkkoo, ku ci nekk bëgg a jël sa dose. La grande ruée vers les vaccins la yéenekaay bi xamle. Sama naataango ne centre de santé Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Parcelles Assainies gën gaa néew 300 nit lay recevoir bés bu Yàlla sàkk, ku ci nekk bëgg a jël dose am. Nabil Choucair it bu Patte d'Oie kazalika naka noonu, moom 420 doses la ñu ko joxoon, waaye jeex na ci week-end bi weesu. Ci loolu Le Quotidien ne c'est la fièvre vaccin. Nit ñi ni ñu songee centre de santé yi dafay wone ne jël nañu bu baax conscience ci musiba bi corona bi di def ci jamono ji, waaye nag nañu ci def ndànk. L'Observateur moo ni gisee, ndax yéenekaay bi li mu gis doy na waar. Ci jamono ji nga xamante ni nit ñaa ngi daw utali vaccin yi, am na ñoo xamante ni ci pharmacie yi la ñuy jubali, ku ci nekk bëgg a jënd garabam teg, fekk na docteur waxu leen ko wala boog mu bindal leen ko. Yéenekaay bi gis ne danger bu rëy la. Automédication moom li ci mën a tukkee mën na sax gën a bon lii di coronavirus. Loolaa tax ci yéenekaay bi docteur Thiémokho Diop di alerter ne ku koy def hépatite wala boog trouble cardiaque mu ngi lay yoot. Li yoot askanu Medina bu ñu ci jógul du baax. L'Observateur miy def tour ca centre Elisabeth Diouf, la mu gis yéeme na, lu doy waar la. Mbalit miy jógee ci li ñuy fajee, maanaam déchets biomédicaux yi la ñu fab rek tuur ci mbedd ya. Ay pansement, ay seringue, fu nekk la ñu leen di gis. Loolaa tax yéenekaay bi ne risque bu rëy la ci askan wa dëkkee ca wet ga. Yéenekaay bi nag di ci interpellé waa ministère de la Santé. Ministère googule ka ko jiite di Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ci xëtu njëkku yéenekaay bi di Source A. Yéenekaay bi di ñu xibaar ne moom Abdoulaye Diouf Sarr tey dana dalloo lu toll ci 500 000 dose de vaccin anti Covid. Ci lu leer Le Quotidien ne lu ëpp 300 000 dose Sinopharm la ak lu ëpp 130 000 dose Johnson and Johnson. Lii dana tax ñu gën a dooleel campagne vaccination bi ngir xeex feebar bi di mbas mi. Mooy nag yegg si ci jamono joo xamante ni malade yaa ngi gën a bari ci centre de traitement yi bi nekk ca hôpital Fann. Moom docteur Khadijatou Diallo Gaye moom moo ko jiite. Kàddoom ci yéenekaay bi di L'As Quotidien nee na ci 100 boo jël ci ñi nga xamante ne dañuy jàmbat grippe ci jamono ji, bu ñu leen di testé, 99 ya yëpp dañuy Covid. Mu ne nag corona ak grippe daanaka dañoo xaw a nuroo melokaan, loolaa tax kenn mënul def différence bi lu mooy test bi. Mu yokk ci ne ñiy jàmbat grippe ci jamono ji booye boo dem defi test corona, ndax nekkuñu ci période grippe. Mu ne nag corona bi ci jamono ji mu ngi def lu dara jarul, te chiffres yi ñuy joxe bés bu Yàlla sàkk ci ñi ko amee néew na ak li am dëggantaan ci terrain bi. Bari na ñoo xamante ni dañoo corona te ñu ngi wër ci biir askan wi. Ci wàllum paj mi nag, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk Sowétas, docteur Khadijatou Diallo Guèye ne ci fan ga mu nekk moom, wax dëgg neex Yàlla, amuñu benn problème oxygène. Ci lu ñeel oxygène googee sax, L'Observateur joxe xibaar bu neex, nee na état bi dana dalloo 12 fan ci weeru août 35 centrale oxygène yi nga xamante ni moom la commandé woon. Ñu des ba tey ci yéenekaay bi di L'As Quotidien, wax ci leneen mu di politique ak révision bi ñeel liste électorale yi jëm Ci élection locale yi ñuy waajal samedi gi la ñu koy tàmbali, fas ko yéene wéyal ba 14 ci weeru septembre. Décret bi démb la ko njiitu réew mi Macky Sall signé. Lépp li ci nekk mu ngi ci biir yéenekaay yi xëy génn tey. Ma génn ci Laas, dugg ci Réew mi Quotidien mi def ab bilan dialogue national bi ñu sumb boobaak léegi. Yéenekaay bi ne waxtaane nañu lu toll ci 36 sujet yooyu, déggoo nañu ci 27 ponk, wooroo ci juróom-ñetti ponk ya. Am na it benn ponk boo xamante ni dañu ko jébbal njiitu réew mi ngir mu arbitré. Moom njiitu réew mi ci ay kàddoom ne kontaan na ci dialogue bi, ndaxte tax na ba acteur yëpp dajaloo ngir ëllëku réew mi. Ëllëku béykat yi moom, ci La Tribune yéenekaay bi ne dara leerul ci seeni gët. Jiw nañu ba noppi, taw yi arrêté, seeni sàq yi jeex, ñu bëri ci ñoom dañoo sëngéem di séentu maam Yàlla. La menace plane sur le monde rural la La Tribune wax. Li ko dalee Saalum, Ndukumaan, Bambuk ba ci Siin, wopp gi daanaka benn la. Ba tax na La Tribune ne période de soudure bii, maanaam jafe-jafe yi pour dund, dana gën a gudd. Waaye nag xëy na maam Yàlla du seetaan loolu. Ma génn foofu seeti Libération. Coowal suuf la yeewoo tey, mbirum 9 hectare ya ca bande des filao. Sama naataango ne dogal bi ñu jëloon ngir jox syndicat des impôts ak ay agent wu cadastre 9 hectares yooyu le, décision boobu de état bi xotti na ko ndaxte andu ci. D'ailleurs commission bi nga xamante ne moom mooy saytu contrôle gi jëm ci opération domaniale yi, ci lu dootul yàgg dana daje ngir raxas mbir mi ba mu set wecc, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. Ñu tàbbi ci Les Échos mi xëy dellu si ci rapport bi nga xamante ne moo jëm ci xayma gi ñeel dépense fiscale yi, maanaam mbirum MP yeeg mbirum impôt yeeg yeneen yu ko demee diggante 2015 jàpp 2019. Yéenekaay bi ne subvention yeeg exonération fiscale yi, maanaam ñi nga xamante ni dañu leen di baal payum impôt, lu diis la ci nguur gi. Le Témoin ci loolu dolli ci ne 3500 milliards la ci trésor public di ñàkk. Ñu jeexalee làmb ji, combat bi nar a dox diggante ñaari roi, mu di Bombardier ak Balla Gaye 2. Kàdduy Bombardier ci biir yéenekaay bi di sunu làmb, moom nee na liggéeyu benn adversaire impressionné wu ko. Balla Gaye tontu ko ne ko da nga màgget te danaa la yóbbu à la traite. Ipongaari moom nee na xeex bi arrangé wul benn yoon Balla Gaye, Bombardier la gis ne mooy favori ci combat bi.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Mbokk yi, li moo gënoon a fees ci xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci ànd beek télévision Futurs Médias. Laataa ñuy tàggoo, ñu dem ca beneen studio ba fekk fa Mamadou Ndiaye. Mamadou, ñu ngi lay nuyu. Lan moo gën a fës ci internet bi?
Maa ngi lay fay Chérif, di nuyu téléspectateurs rek internautes yi ñuy xaar ci heure bu baax bi. Tey moom dinañ waxtaanee initiative bu am solo boo xamante ni ay étudiants ci di yëngatu ci wàllu archiviste, li nga xamante ni dañ koy def ngir wër ci yenn béréb yi ngir arrangé waat surtout mairie yeeg état civil yi, arrangé waat jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci mbirum extrait de naissance.
Waaw, loolu moom am na solo ndax mbaaram état civil moom ak archivage problème la. Gis nañ ne image yi circulé ci réseaux sociaux, centre d'état civil ba nekkoon fële ci Diourbel dem ba daanaka këyit yëpp yàqu na. Lii mooy waral boo bëggee këyit tu juddu dem doo ko gis ndax daanaka registre ba day dem, numéro yëpp dem.
Initiative bu am solo la, mi ngi juddoo ci réseaux sociaux yooyu nga wax. Tey dinañ waxtaan ak ñoom, mais surtout yi ci gën a fës nag ci mbirum Covid beeg ak situation bi fi mu toll ci àddina wërngal këpp. Duñu wax Sénégal rek, mais àddina wërngal këpp. Xam nga internet moom amul frontière. Mais mbirum Covid bi fi mu ne nii moom, ku nekk dëkk bu nekk ngi yuuxu, rawatina dëkk maghrébien yi nga xamante ni ci mel ni Algérie ak ay Maroc ak Tunisie. Actuellement ñi ngi dund jafe-jafe yu am solo yoo xamante ne xaw na yéem ñenn ñi, waaye Sénégal tamit kenn demul mu des ginnaaw.
Dëgg la, Yàlla na ko fi jëlee. Jamono ji ñuy wax, njiitu réew mi kon mi ngi rek di wër hôpitaux yi ngir xool tolluwaayu malade yi ak tamit jumtukaay yi, parce que loolu li nga wax noonu ci Maghreb ak fu nekk, jumtukaay yi lu am solo la. Te dem nañ bën koy xëccoo wàllu oxygène ak yu ni mel. Xam naa di nga ci ñëwaat ci nam gën a yaatu.
Daa ci ñëw ak ay image yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy partage ci réseaux sociaux yi. Ci kanam rek ñu ñëw ak équipe bu wala tiimu heure bu baax.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Kon mbokk yi, bu leen dem, toog leen xaar Ndiaye mu wéeg yéen ci li gën a fës ci internet bi. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm.